Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Bawol Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jado. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñoo dàkk bëre, dàkk mobiliser, dàkk ambiance ci lamb ji. Déglul ma grand combat bi: Mbay Guy gi, doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy Ngemboo Yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Tafa Leer numéro 2, ndaanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak doomu Jolof, xale bi mën a bëre lool. Modou Anta numéro 2, doomu Thiès, war a jàkkaarloo ak Saa Yaraax. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Ñaan, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar, ndax Assane ay ndaanaan rek la boole. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production nag dese lu ñu dara amateur. Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci Boisson Original, Boisson Cobra, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Distingo Tibet. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV. Nar Fall mu leen nuyu, di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu, Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana. Ñi tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen suñu borom génne bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne, nee leen fi actualité ne dinañ fa dugg waxtaanee ko. Waaye mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Géejawaay, marché bu bees la moo ñu fi dajale, le grand promoteur jamaïcain. Ku ne xam na ni tey la war a jël soxna fii ci Géejawaay, moo waral ñu déplacé wu ñëw en tant que sunu xarit, en tant que sunu frère, ñëw assister li nga xamante ni mooy mariage bi. Waaye ku ne xam na ni ku ne jamaïcain wax làmb, te yaakaar naa ni Bawal TV ku ko wax it wax làmb. Ñu fekk fi nag waa ëxlu làmb daje fi tey. Li ma lay wan ni baax rek am solo, ndax gis nañ fi ku ne, gis nañ fi façon nit bu ne, gis nañ fi mbër, promoteur, lépp loo képp koo xamante ni rek day dund làmb, tey gis nañ ko fi. Mbokk moo waral ñu ñëw tey fii, ñu koy ñaanal li nga xamante ni mooy lii la dëkkmal tey, Yàlla na ko ci suñu borom defal jàmm, defal ko ci barke, indil ko ci xéwal gu baree bare ci barke yenent bi. Mbokk yi, di béggewaat ñëpp, di jéggalu képp koo xamante ni rek yaa ngi béggee Nar Fall ci wax joo xamante ni lépp loo xamante ni day déranger rek te teyuñu ko, ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax, di wax ni lépp loo xamante ni def nañ ko rek mu baax lañ ci jublu. Waaye doomu aadama matut, lu baax ci ñun la, lu bon ci ñun la, lu baax ci sunu borom la. Ndax yaakaar naa ni nit ku dul jum amul, waykat bu mag bi way na ko mu Youssou Ndour. Bécaye, duñ def lu dul dox rek xool gars yi, waxtaan ak ñoom tey bisu jamaïcain bi, waaye waxtaan ak ñoom it ci làmb, ndax ku ne xam ne ñu ngi jib ay bis yu am solo. Le 10 novembre, ku ne xam ne ni Bawol Production moo woote 20 ans de Bawol, Mbaye Guy gi, Moussa Ndoye. Waaye le 24 novembre, combat royal Siteu ak nga xamante ni mbokk yi mooy Modou Lo. Loolu du ñàkk ñu waxtaanee ko fi. Bécaye, topp ma ñu dem xool gars yi, waxtaan ak ñoom. Acca Bécaye. Bécaye, yaakaar naa ni kii ñu taxawal kenn dootu ko présenté, muy sunu papa Alaaji Masila. Ku ko xam, macha Allah, xam digganteem ak waa làmb, du mën a jamaïcain mais waa axlu làmb, ndax yaakaar naa ni chaque dimanche ku ñëw arène nationale di nga ko fa fekk muy taxawu ay nit. Tey ñu ñëw fekk ci bisu jamaïcain. Alaaji Masila, nuyu naa la, Cheikh.
Sang bi, maa ngi lay fay, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow, di nuyu waa àdduna bépp rek, di la nuyu, di la siyaar, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tey li ñu fi dajale di ki nga xamante ni mooy jamaïcain war a jël tey soxna fii ci Géejawaay. Tey bis bi nga xamante ni teew nga ko muy bisu jamaïcain.
Waa nit moom bisam la am, te jamaïcain yaram moo ko may lii rek. Moo tax gis nga mbooloo mi yëpp suñu borom dogal ñu ñëw teew fii. Nit ci àdduna mën naa wut lu ne, waaye ay nit kenn mën ko luyee. Yar lum la mayul du la ko xañ. Yaram moo ko may lii rek, moo ko may lii. Moo tax kilifa yëpp gis nga ba kilifa CNG ñëw, Bira Sène ki jiite CNG, loolu rek ndam la, wallaahi ndam la.
Am na solo. Mais tey lu mel nii lan la ci làmb war a jàngat? Ndax yaakaar naa ne tey waa làmb rek lañ fi gis ñu daje fi ñu bari.
Non, at lamb ay nit ñoo koy def, nit ñi koy def ay famille lan. Lamb genn tàkkusaan lan. Day jeex rek. Après nit ñi ku ci nekk nekk ci jàmm rek. Lamb day boole mais du yàq.
Àdduna noonu la rek.
Macha Allah, mais prince booy dégg ay coow ñaan làmb, coow li nii dafa bëri coow, coowal làmb tey.
Àdduna lépp coow la. Àdduna boo juddoo rek coow la. Boo dee buñ lay delluwaat rek coow da lay topp. Loolu àdduna moom moo ànd ak coow. Loolu rek la, mais du la neen.
Macha Allah.
Yàlla xam na ko.
Yaakaar naa ni saison bi tëjoon na, mais mu ngi jëm ci tijji. Tey Massyla ko xam-xam kooku làmb, ko xam-xam kooku ay mbër yu bëri, nan lay waajalee saison bi nga xamante ne moom doon dëgmal muy 2024 2025?
Non, nañ wax ci li ñu fi indi tey.
Non, mënuñoo taxaw ak yow te waxuñu ci làmb.
Non, làmb moom def ci point intégration bu beneen yoon. Ban dajawaat incha Allahu rabbi. Tey takk moo ñu indi, nañ wax ci takk bi, ñaan Yàlla sëy bi Yàlla na bokk ci sëy yan takk ci aras. Du dëgg. Tey ñaan moo ñu fi indi ak wane suñ teewaay ci Jamaïcain. Loolu rek moo ñu fi indi.
Mais du ñàkk nga ñamal ñu tuuti ci saison bi ñu jëm, lamb yi taxaw. Du ci combat royal bi, yaakaar naa ni Massyla du ci da ciy taqrib incha Allah diggante Siteu ak Modou Lo.
Non, mbirum làmb moom wax dëgg Yàlla tey mënuma cee wax, jéggal ma ko ba beneen yoon. Tey dañoo ñëw ngir Jamaïcain, ñaanal Yàlla sëy bi Yàlla na barkeel. Loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Kon ñu programme jotaay.
Waaw, baax na, jërëjëf, incha Allahu rabbi.
Jërëjëf.
Fi amaana la, jërëjëf.
Mu nekk ku baax koo xam ne xool du xool ci ginnaaw, ci kanam rek lay xool. Yal na ko Yàlla lafal cat, yal na ko Yàlla lafal cat. Ay mbokkam gërëm nañ ko, ay dëkkandoom gërëm nañ ko, ay jàmbur sax gërëm nañ ko.
Moom mi doon wax.
Jërëjëf seet kii nii.
Ah, kii nii.
Ñoo duggandoo école. Góolu loon sax UFAN. UFAN.
Moom président.
Président bi école équipe nawetaan mi nga xam ne moo ëpp trophée ci Sénégal laa la wax de. Kii góolu na fa.
La dëkk ca Ndangaan ba. Kii Baye Niass lañ ko tuddee. Moom mi.
Non, kii man xam Mais xam nga
kii tëdd na ci néeg. néeg ba muy nelaw, néeg baa ngay boy boy tàkk ba ñëpp yuuxu ne kii Baye Niass dee na. Ñu ne leen ëpp naa wax. Ba ñu ñëwee dañoo fekk néeg ba jeex takk baraak jamono yi googu muy Kaolack Ndangaan. Loolu mag na sama juddu, waaye dañ ma koo nettali. Moom mii ba ñu ñëwee dañ ko fekk muy tëdd di nelaw, ñu ne ko bàyyi bàyyi bàyyi, mu ne bëreet jóg, fekk néeg ba jeex na takk, moo ngi nii.
Moom Baye mii nag kon tey yow tey bi nag fajukaay aajo la, bu ñu fàtte kenn. Ñaan Yàlla faj aajo yi.
Kii ñaan bi ma waxee ni ndaw si sant, wax ma fi mu dëkk, ma ne ñoo sumay mbokk lañ. Ma ne ko sa papa moo njëkk a nekk chef de village Diamniadio. Bi ma ko waa Diamniadio, ma ne ah, ñooy samay mbokk lañ. Ma ne ko naa ñëw.
Parce que papa, xam nga kii famille ñi sant Diom, suma yaay mooy seen mag.
Dëgg la ça. Xam nga Badara moo nekkoon.
Mooy maire.
Maire
mooy Jirnda.
Wax naa ko Jamaïcain, ma ne ko ñooñu su ma demee naa gis samay mbokk foofu.
Ah, magam.
Magam a ngi nii.
Ah, dëgg la.
Yéen daal, yéen ñi kii daal ku baax la.
Président Jamaïcain gorom la.
Macha Allah.
Jamaïcain na jàpp na gorom la.
Nangu leen ñaan. Amiin ya rabbi.
Subhaana
Amiin Allah. Amiin ya rabbi.
Yal na Yàlla ndimbal Yàlla.
Amiin ya rabbi, amiin.
Kii Kaolack ba mu daj moo kii moo fi moo fa dàq nodd.
Kon dafa mérito liñ ko jox.
Tuddee Ifan, nga xam ne Ifan.
Waaw.
Kon président yow da ngaa pratiquer bagage yi ba pare ñu soog
Ifan la jaar.
Football xool kii.
Football moo c'est le meilleur secrétaire général de l'histoire du football nawetaan à Kaolack. Kii lu mu bind kenn du ko effacé.
Lan?
Kii xam nga ni ko ooyee.
Président nag nëbb nga ñu de.
Kii footballeur bu mag la woon. Kempes la ko ooyee, Kempes. Mario Kempes.
Ku ko musa tudd da ngaa mën a fubal.
Kii noonu lañ ko doon ooyee. Football na.
Musa woowee yaa dàq fubal ci àdduna.
Lamb koñ suñ koñ dafa amoon arène, ñu koy arène Robert Diouf, ay arène ñoo fa doon nekk. Bu nit ñi labali fa lañ doon nekk di football. Astafurlah, fa dafa doon football bu gaa yi ñëwee ñu bëri fa. Ñu nag ñu bëri Lamine Sarr, commandant Lamine Sarr, Babacar Thiam, ancien international football. Maanaam suñ koñ dañuy football di bëri di football, waaw, Lamine Diabou, voilà.
Même borom Dakar TV.
Voilà,
borom Dakar TV football na suñu équipe.
Voilà.
Noa Camara.
Noa Camara.
Lamine Diabou boobu moo formé Mooy formé boo yu bëri fii.
DTT. Wala suñu bëri.
Lamine Sarr boobu.
Déplacement bi tey en tant que président de CNG.
Déplacement bi, xam nga kii Jamaïcain dafay suñu gone, muy promoteur bu am yitte ci nit, te également ñeme lu muy def, am fit aussi, nekk xale nag. Man na maa wax ne mooy presque le plus jeune des promoteurs. Alors mu yëgle ne dafay takk soxna, ma sawar ci lool, ndaxte looy munti liggéey da ngay war a am ku la gunge. Dañuy wax ne derrière un grand homme il y a toujours, n'est-ce pas, une grande dame, mais je dirais, n'est-ce pas, à côté d'un grand homme il y a une grande dame. Alors donc comme jot na mën na ne jot na, mu ne day ñëw, ma ne man damay teewee si. Ma ne koy fooy takkee sax, ñi ngay takkee waa fan lañ? Mu ne ma day waa jam ñaajo lañ. Ma ne ah, ñooy samay mbokk lañ. Kon xamaguma kan moo ko jur, waaye ñooy samay mbokk lañ. Danaa ñëw ci takk ba, suma ñëw naa gis samay mbokk. Et effectivement démb ci guddi mu ma naan fi ma defee sa doon safee sargal bi, laajte na, mais nee nañ fi ñu ko defee tëli bi moo séparé seen kër fi ñu dal bu ñëwee gàmmu ak foofu. Moo ne kër ñoom Baye Niass la, waa Diamniadio fa la ñuy dal. Ma sawar ci lool nag, ndax takk na samay mbokk. Kii ni mu ko waxee, ñoo màggandoo ci même kon mu nangaan, yaroondoo, jàngandoo, ba tasaaroo. Kii képp kuy nodd Kaolack mu la dàq nodd, te bu duggoon léegi bu noddoon liqam nga ne non non non, nga ne nekkul nit ku ñuul wala da ngeen ne kii jóge wala jàngewu fi. Am na ñuy toog rek pour déglu noddam, nodd bi rek, nodd bi rek.
Àll ngay am même boo.
Donc kii moom vraiment mooy li wax suñ koñ dañoo xawoon a def ay bànqaas yu bëri lañ doon nekk. Jàng tubaab, jàng arab, jàng alxuraan, di football, di bëree, po mu nekk presque ci kaw def nañ ko. Te vraiment kii ay waajuram gërëm nañ ko, sant nañ ko. Ñun ay dëkkandoom, ay àndandoom, ay nawleem aussi gërëm nañ ko, sant ko. Kon bu ñëwee rek xam naa ne mbokk moo fi daje. Vraiment ñuy gërëm Jamaïcain, di ñaan également Yàlla takk wi nekk benn takk, Yàlla nay soxnaam muy jëkkëram, mu bokk ci sëy yi gën a barke, te évidemment mu nekk sëy bu barke également. Vraiment merci beaucoup.
Waaw, ku ñëw tamit ci takk, waaye dañu wax ci wàllu làmb, daa mel ni saison bi li ci des bareetul pour mu ubbi.
Waaw, saison bi waaw mënut a ñàkk quand même, c'est vrai, mënut a ñàkk. Li des normalement premier gala de la saison le 13 la war a am. Le 13 mooy week-end prochain ci kàttanu Yàlla. Alors normalement ci la kii quoi Gibson mooy tëgg. Alors donc ñu ñaan suñu borom rek saison ubbi ci jàmm, jeex ci jàmm ak salaam également. Combat yi bëri. Et puis ñun ñëpp ñu fekk ko ci jàmm. Jërë ngeen jëf.
Mais temps yi coow li dafa bëri ci côté CNG nga jiite ko.
Waaw.
Tey coow loolu boo koy dégg, seetaan nañ démb suñu papa Bécaye Mbaye ci émission Bantamba TV, mu ne CNG bi seen mandat jeex na, mais ba léegi ñu continuer di taxawal ay combat, di jox ay journée, te loolu c'est pas normal. Tey loolu noonu ban leeral nga ñu ci mën a indil?
Waaw, xam nga loolu xalaatam la. Gis nga ki nga xam ne kayit moo la fi taaj, kayit boobu tant que amul kayit bu ko fi jëlee rek, mën nga continuer ba beneen kayit ne arrêté la wala lii moo fi am. Donc je crois que loolu mooy li nga xam ne moom mooy administration. Xalaatam la wax nag. Waaw, ngeen déggee ko noonu rek. Voilà, ndaxte am na ay saison yu passé, am na ay CNG yu fi newoon, dawal nañ sax ay weer, ay weer yu weer fi ngeen ne fekkee ngeen ko évidemment, ba effectivement tey amul arrêté, amul dara, waxuñ leen dara, ba noonu la kayit génn ñu doog a arrêté. Donc loolu daal dañ ko jàppee noonu.
Nga gis combat yu bari bari taxaw.
Waaw, ci dégg-dégg, xam nga yi taxaw dëgg-dëgg ak ñi ñëw CNG du benn. Donc loolu mooy li nga xam ne aussi ngeen jàppee ko noonu. Combat dina taxawee ci néeg, ci salon, alors mais du yegg mu CNG. Mais saa bu yegg CNG rek danañ leen wax effectivement bi officiel la.
Est-ce que bureau CNG pare na pour liggéey instant yi nii?
Waaw, xam nga fi mu ne nag su ngeen bëggee dugal ci point de presse wala conférence de presse te ñëw ci takk affaire day xaw a kile, nañ may ni ñu déglu suñ paree vraiment ngeen jaar CNG ñu yeggale waxtaan bi. Merci beaucoup.
Jërëjëf.